Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay janloo ak ñun ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey jii nag mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci xew-xew bu am solo ni ñu ko baaxoo defee, muy lépp lu xew ci lislaam, rawatina yoonu murit, ñu def suñ kéem kàttan ngir mën leen ko woon, yéen ñi nga xam ne yéen a tàmmoo ànd ak ñun ci alazhartouba.com. Tey jii nag ñu di leen nuyoo fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir, di dëkk boo xam ne nii kenn ci jàmbaari lislaam yi, kenn ci jàmbaari Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yi moom la fi dëxaloon, mu di Serigne Daam Abdourahmane Lo, di kilifa goo xam ne li mu liggéey ci yoonu murit, liggéey ko ci lislaam, ràññiku na lool. Ndax doy na ci rek firnde bu ñu nee ñenn ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, ne Cheikh Mamadou Moustapha wala ñu ne Cheikh Mamadou Fadal ak ñeneen ci ñoom, ci loxoom la ñu jaar ngir saytu njàngum alxuraan. Loolu yaakaar naa doy na sëkk, rawatina njàngum xam-xam. Waaye bëri na lu mu liggéey itam ci yoonu murit, dana feeñ ci biir gëstu bi nga xam ne dañ leen koo jagleel. Waaye xam ngeen ne tey jii dafa dëppoo nag ak bis bi nga xamante ne bi ci lañ koy fàttaliku, muy bis ba fi Serigne Touba jaaroon ci liggéey bu am solo boobee mu doon liggéeyal Serigne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1912. Ci xibaar yi ñu jot sax, dëppoo woon na ak 6 fan ci weeru janvier. Mu nekk lu am solo, bis bi ñu koy dundal ci kilifteefu Serigne Bassirou Lo mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi. Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem njaboot Serigne Touba. Li ñuy njëkkee nag mooy fépp fu njaboot gi nekk, daañu def suñ kéem kàttan dem fa, def fa ay ziar, taataan fa ay kaddu ngir gën a mën a xam taarixu Serigne Dame Abdourahmane Lo, waaye liggéey bu mu liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu la ñu fas yéene ànd ak Serigne Thierno Faye, jaar fépp foo xamante ne bii rek ci njaboot gi la bokk, ngir mën a xam ni ñuy dundale bis bi, waaye tamit taataan fa ay kaddu yu am solo. Loolu yaakaar naa dañ ci ànd ak yéen, waaye lu am solo lay doon.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم سبحان ذي البقاء والمخالفة من قاد لي أمنا بلا مخالفة ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة لمن له السمع كما له البشر مع كلام كل شيء ونصر هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور لم ينو قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له مماثل حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل ودلي ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم نفعني الذي عمن وبكم لم ينيا ونعم لكم إيجاد كل ممكن وتركا عجز لمن كفى كفلا شركا.
Ok, sëñ Khadim Lo, ñu ngi lay ziar. Tey di bés bu am solo, bés boo xam ne Ñu ngi koy fàttaliku ànd kook njaboot gi. Ndax mën ñu dellusiwaat ci bés bi, li ngeen ci fàttaliku ak li waral tey daje bi ak taskatu xibaar yi fii?
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax di leen dalal jàmm, di wax ne bis bi bis bu am solo la ci njabootu sëñ Daam Abdourahmane Lo, ndax sëñ Touba sëñ Daam dafa doon ci jëwriñam yu mag yi, ndax defe naa doy na sëkk rek bu fekkee Sëriñ Touba la ñu woowoon tuddee ko numéro 4 ca Ndar, moom ci biir bi sëñ Touba wootee nag moom woote sëñ Touba moo ci doon numéro 4. Kon sunu borom numéro 4 googu lëkkale na ko sëñ bi, moo tax ba kon ba muy ñëw daanaka mën nañoo wax ne ñu bari nekkuñu fi, ginnaaw mooy ñeenteel bi, kon wéetoon na booba lool. Waaye yàgg gi mu yàgg ak sëñ bi, xam gi mu ko xam ak leer gi mu xam ci sëñ bi moo tax mu teel a bokk ci ña teel a wuyu si. Loolu nag moo waral mu daal ko fii ci bi mu ko tarbiya ba wàcce ko, moog ñu àndaloon, mu daaroon ko fii ci Daaru Alimul Xabiir, di ko fi def loo liggéey bu am solo, te mooy di jàngale alxuraan, di yare. Li mu bëggoon def ci ndaw ñi mu def ko ci moom, mu di ko def ci ñoom. Yàlla dogal nag bi ko tubaab bi yóbbu Gabon, yóbbu ko Gànnaar, ba yóbbu ko Jolof, booba nag lañ ko sëñ Touba ñu war ko yóbbuwaat Njaareem. Ci boobu nag lay dem yoonu Njaareem woowu, ci la wax ne bi mu agsee ba fii ne sunu borom moo ko wax ne ko demal kër Abdourahmane Lo, mu ñëw fa. Kon ngan goo xam ne sunu borom a ko digle, bis bu rëy la. Moo tax waa Daaru Alimul Xabiir bi ñu bëggee di fàttaliku sëñ Daam ak njabootam di leen ñaanal, ñu jàpp ne bis boobu nga xam ne sunu borom da cee amu yoon, amul bis bu ko gën a rëy ci njaboot gi. Moo tax ñu jël ko di ci ñaanal ak di fàttaliku sëñ Daam Abdourahmane Lo ak liggéeyam.
Mu mel ni gox bi it yey na kilifa yi nguur gi bàyyi ko xel lool.
Waa fii de ni ma ko waxee, bi sëñ Touba sancee Daaru Salaam, sanc Touba 1892, ci li gën a wér ci la sanc barab bii. Mu doon barab bu mu taamu dëkkaloon fi boppam. Jumaa jooju ngeen gis ñu di ko liggéey moo ko rëddaloon ci tànku boppam, di barab boo xam ne julli na fa, nodd na fa moom ci boppam, te loolu bariwut fu mu ko def. Mu kër googu nag mu rafaatale ko sëñ Daam, mu bokk ci sanc Sëriñ Touba yi. Moo tax ñu jàpp ne lépp lu nit di fonke Sëriñ Touba, bu fekkee la ñuy wax wér na, war nga caa boole dëkk bi. Te mënees naa wax ne nag am na dëkk bi yu baree baree bari yoo xam ne nii ba nëgë ni dañ ko manqué lool. Bokk na ci ay yoon yu fi nekk te dugg ci dëkk bi 1974, xam naa lee mu jege 40 at. Kon 40 at yi weesu yëpp ab tëli moom jaaragul ci dëkk bi. Te léeg-léeg ñu ñëw ci barab yi natt fenn, waaye du tax ñu def ko fa, xëy na jombul dañuy am feneen fu ñu jàpp ne moo ko gën a yooyu, ñu mujj ko fa yóbbuwaat. Léeg-léeg ñu def ko ci làmp yi, léeg-léeg ñu def ko ci ndox mi, léeg-léeg ñu def ko ci yu baree baree bari. Kon nag yooyu yëpp di wane ne képp kuy séddale te waa réew mi tax ak citoyens yi ak seeni droit, yaakaar naa dëkk bi ci la bokk. Ku bëgg a mbégtam sëñ Touba it waroo mën a fàtte dëkk bi, waroo mën a fàtte ñi ci dëkk bi. Waaye nag waa dëkk bi itam sunu borom daf leen defal tawféex yi, yar leen ba ci ndigal rek ci la ñuy tënku. Moo tax léeg-léeg ñu dégg ñu ne am na barab yu yëngal, waaye ñu ne nun kat waruñoo àgg foofu, nanu wax yëkkat suñu kàddu rek di wax li nu yittewoo, li nu soxlawoo. Foofu moom moo war a doon fa ñu mujj àgg. Waaye nag nun ñooy mag ñi, ndaw ñi nag xëy na ñoom lu ñu leen yar yar am na foofu bu fa mbir ma àggee xëy na ñoom duñ mën a ñàkk weesu foofu. Kon nag ñu jàpp ne cër bi nga xam ne daal sëñ Touba joxoon na ko sëñ Daam, dëkk bii di dëkkam, lépp lu fi war a am centre de santé fépp la am ba mu des fii. Waaw, te loolu yaakaar naa ne yellul, te ñëpp xam nañ ne it fii mooy chef lieu bi. Ndaam mooy sous-préfecture bi fi la nekk. Ab sous-préfecture nag naka lañ mën a demee tëli du fa am, ndox du fa am, poste de santé du fa am, ay làmp du fa am. Yooyu yëpp daal ay gàllankoor la yoo xam ne nii yàgg nañ koo wax di ko jàmbat, waaye ba léegi gisuñ ci saafara. Waaye xëy na ñi ko war a dégg ñoo ko déggutoon. Yaakaar nañ ne tey bu ñu weesoo ci jotaay bi du ñàkk ne ñi nga xam ne ñoo koy saytu, moo xam ñi ne ci biir dëkk bi te war di séddale lu bari, te tey def bu ñuy séddale rek fàtte waa dëkk bi, xëy na dañ leen fàttaliku. Waaye waa nguur gi itam ginnaaw ñoom fu citoyen nekk ñoo ko fa war a fekk def fa la fa war, ginnaaw ña ngay def la leen war. Kon foofu it yaakaar naa ne incha allah danañ ko dégg-dégg nu rafet Xam ne ñun itam ci turu kilifa yi fi nekk yëpp, njaboot gi lañ fi nekkal. Kon nag lépp lu fi manqué ñoo ci war a taxaw wax ko, dox ci ba mu am fi ni mu amee fépp. Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne.
Mairie bi ñoom ndax ñu ngi fi def dara?
Waa mairie bi day xam naa ne xanaa bu màggal gi ñëwee rek ñu def fi, waaw, yenn yoo xam ne sax bu ñu laajee ñenn ñi dañuy wax ne demewul noonu. Waaw, ba tax na mairie bi yaakaar naa ne war naa te ñoom umpale wuñ dëkk bi, xam nañ ko, xam nañ cosaanu dëkk bi, xam nañ ñi dëkk ci dëkk bi it ak seeni droit. Kon nag ba tax na ñoom ñoo war a jiitu ci lu ñuy def ci Touba, ñu sedd ci Daarul Alimul Xabiir, dëkk sëñ Touba bi mu tànnal taalibeem bi mu gërëm, muy sëñ Daam Abdourahmane Lo. Te ñu dëkk ñi fi dëkk nag di nit ñu yiw, ñu dal, di wéy ci ak taalibe, di wéy ci ndigal, waaye nag bokk ci njaboot gi, lépp lu ñuy def ñu war nañ caa bàyyi xel.
Kon daal bu ñu koy tënk, Ndaam day sàkku ñu jox ko gëdd bi mu yelloo.
Waaw kay, Daarul Alimul Xabiir Ndaam yaakaar naa ne gëdd bi mu yeyoo jot na. Képp koo xam ne responsable nga ci dëkk bi, sëñ bi la defloo, ndax xam nañ ne ku sëñ bi defloo, sëñ bi xam na barab yi, xam na barab bu ne la mu yaroo. Fii barabu sëñ Touba la, kenn mënut a wormaal barab yi sëñ Touba yi desal ko ginnaaw, ndax fii la ak njabootam nekkoon, njabootu boppam muy ñi mu dëkkoo woon, fii lañ nekkoon, fii lañ dëkkoon. Kon bu mënees naa wax ne su amoon fekke woon amoon na kër fii mooy këram, ndax ba mu nekkee Njaareem it, bi mu nekkee Jolof yëpp ay njabootam fii ci kër Daaru Alimul Xabiir la nekk. Kon fii mooy barabu sëñ Ndaam, mooy barabu sëñ Touba bi mu daaloon taalibeem bi mu gërëm.
Jërëjëf jëf mbokk yi, ñoo gisandoo liggéey bu am solo boobu. Waaye nag gannaaw bu ñu leen sante bu baax, gërëm leen, lii mooy li nga xamante ne bi kon moo soxaloon ci wàllu ziar yi jëm rek ci njabootu Serigne Dame Abdourahmane Lo. Dégg nañ kàddu yu am solo yi nga xamante ne bi yëkkati nañ ko fi, lépp rek soxal bis bi, lépp itam soxal dëkk bi nga xamante ne bi moo di Daaru Alimul Xabiir, di dëkk bu am cosaan, am taarix ci yoonu murit. Du ñu def lu sant leen, gërëm leen, waaye ci yeneen jamono ñu dikkaat ak yéen ci beneen pàcc bu am solo boo xamante ne bi soxal na màggal gi ñu amal tey fii ci Daaru Alimul Xabiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.